Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Salaamaaleykum chers internautes yu Thiaroye Info TV. Tey jii nag le groupe Thiaroye Info TV ñëwaat fii si Thiaroye Gare ci ab xew-xew. Xew-xew lan? Xew-xewu ndaw yi, jour Noël. Ndaw yi Thiaroye rek ñu fas yéene leen may li nga xamante ne moom moo di ay cadeau wala jox leen ay cadeau. Kookee nag ki ko di def moom moo di Marie, teg ab association bi nga xamante ne nag moom la tuddee Lumière des enfants. Lii nekk première édition. Première édition boobee nag tey moom lañ teewee. Xam naa ci kanam tuuti rek damay dugg si biir fête bi, laaj kenn ku nekk nu mu gisee li nga xamante ni rek Noël bi nga xamante ni Marie initié na ko ngir rek jox ndawi Thiaroye Gare li nga xamante ni moom moo di rek seeni ay cadeau Noël. Ci gis la si première édition bi nga xamante ni dañu fee amal Noël, mu nekk association Lumière des enfants. Tey lan moo fi nekkoon sa taxawaay ak nan nga gisee li nga xamante ni moo di activité bi?
Oui, avant tout, damay saluer la présence de toutes les femmes, de tous les jeunes aussi, ak autorités yi yu ma toogal fii nii. Di jiital nuyoo bi monsieur le maire Babacar Sène, di nuyu aussi comme délégué muy monsieur Kéba, di féliciter Marie moom mu initier événement bi nii, parce que loo sooy xool événement yi nii fan la ñu ko gis mooy fu mel ni ville. Mais franchement parlant, man ba ma jotee invitation bi, nekk na loo xam ne vraiment lu ma neex la, te aussi ba ma ñëwee gën a kontaan organisation bi.
Nekk une première fois ici presque à Thiaroye, tey naka nga ko gisee?
Waaw, vraiment c'est une belle initiative quoi. Franchement parlant, man yaakaaroon naa ne affaire bi nii du réussir nii, parce que gis naa fi crème de toutes les autorités de Thiaroye Gare, gis naa leen fi. En même temps xale yi gis naa leen kontaan nañ, c'est-à-dire xale yi mosuñoo gis lu mel nii. Xale yi lan lañ xamoon Noël su jotoon taal pétale.
Man Pape Senghar Gueye laa tudd. Je suis le candidat de la grande coalition Wallu Sénégal. En même temps ñëw tey en tant que directeur d'école, présenté wu ci jour bi nga xamante ni peut-être Marie Sène moo ko jël initiative pour Lumière des enfants, pour remettre des cadeaux aux enfants orphelins.
Mu nekk une première édition, une première fois à Thiaroye. Tey naka nga gisee initiative bi ak lan moo fi waral dëggantaan sa teewaay?
Waaw, xam nga initiative dara. Waaw, initiative benn gënul rëy initiative. Xam nga ay xale yoo xamante ni gisuñu seen papa wala gisuñu seen yaay, nga offrir leen occasion bi pour que ñëw jox leen cadeau au moment où yeneen xale yi ñoom ñu ngi am seen cadeau, ñoom mënuñu am occasion boobu, opportunité boobu, nga créer leen ko, jofal leen ko pour jox leen cadeau. Benn kii bis gënul rëy bis bi.
Waaw, man la Ngagne Diop, président Thiaroye Sunu Gox et président de l'académie Gone Espoir de Thiaroye.
Tey ñu gis nga teew fii ci li nga xamante ni fête de Noël lañ fiy célébrer, di jox xale yi seen i ay cadeau, mu nekk une première ici à Thiaroye. Te lan moo fi nekkoon sa teewaay ak naka nga gisee initiative?
Vraiment duñu am lu dul rek di ko rafetlu quoi, di jaajëfal Marie mi ñu permettre vraiment ñun ñu bokk ci initiative bi quoi, mën cee participer, parce que boo déggee ñu naan Thiaroye Sunu Gox, association la, mouvement la boo xamante ni day dox ci mbirum développement. Bon, yii yëpp dafa nekk suñuy mbébét loo xamante ni ñun suñu bopp bëgg nañ koo def, mais xam nga comme que dañuy soog a commencé, dañuy def pas à pas. Moo tax bëgg ñoo yàkkam dara. Bu ñu gisee nag koo xamante ni ñun ci ñu bëgg a yëngatu, moom mu ngi ci yëngatu, du ñu am lu dul contentement, ñëw vraiment teg ko loxo, def ci lépp lu ñu mën rek pour accompagner ko quoi. Vraiment di mu nekk affaire bu rafet boo xamante ni Thiaroye yëpp dañ ci kontaan quoi.
Maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, nuyu ñi fi toog ñëpp ci seen teewaay, ndax ku ne xam na ni jot nga woo nit mu bàyyi yitteem yëpp ñëw, loolu kontaante ne la ak mbég mu yaatu. Léegi nag li ñu teewaay bi ñu indi fii tey, Lay Kayta wax na ko yëpp li waral association bi mu taxaw. Association bi mi ngi taxaw sur la protection de l'enfant. Ku ne xam na ne xale mooy yaakaaru ëllëg. Association bi nag dafa jóg taxaw ndax dafa seetlu xale yu ci bëri demuñu école, jànguñu ndax ay problème mu kayit. Association bi nag jóg taxaw pour xeex loolu, pour xale yi dem jàngi école wala ñu dem daara, ndax xale kat mbedd mi du palaasam, daara war a école mooy palaasam, ndax xale mooy yaakaaru ëllëg. Loolu mooy xeexu association bi. Di jàppale xale yi ci seen paj, seen wér-gi-yaram ak seen éducation.
Li ma waroon wax yépp nag, Lay Keita wax na ko, dama cee cof tuuti pour bañ a guddal ndax temps bi dafa gàtt. Di delluwaat nag di remercier ñépp, mooy notable yi fi nekk, leader politique yi fi nekk, ICP yi, ñépp maa ngi leen di gërëm, ak coordonnateur bu ONG Eden, monsieur Omar Fall.
Tey ñu gis pour une première fois ñu organiser Thiaroye des Noël pour jox ñi nga xamante ni ñoo di ndawi Thiaroye wala xale yi Thiaroye ay cadeau Noël. Activité boobu naka la demee ak lan moo waral ngeen mettre ko en place?
Waaw, en fait li ci am solo mooy que ne dafa am benn doomu Thiaroye bu sentir besoin wu jàppale xale yu Thiaroye. Mu gis xale Thiaroye di nga dugg ci ay famille, yenn saa yi seen loxo du jot seen ginnaaw, ñu bëgg xale yooyu am cadeau, duñ ko mën a joxe. Moom mu ne à partir de ren ji, 25 décembre bu nekk, dina jël ay xale ci quartier bu ne Thiaroye, jox leen cadeau pour que ñoom ñu bég comme seen moroom yi. Ci cadre boobu nag, bi mu ñëwee waxtaan see commune bi aussi, commune bi nangu jàppale ko, ànd seeg moom, parce que dinañ ko def ni première édition la, mais chaque année dinañ koy def ak commune bi ak association Lumière des enfants yoo xam ne Marie Ndiaga Sène moom moo ko jiite. Ñu ciy ànd ak moom liggéey ko ba nga xamante ne ni chaque 25 décembre day nekk fête ci biir Thiaroye, fête pour xale yi, pour que ñu mën a fexe ba xale yi am cadeau, xale yi bég.
Mu nekk une première fois comme ni nga ko waxee fii si Thiaroye ak association bi nga xamante ne moo di Lumière des enfants. Tey association boobu, commune Thiaroye Gare naka la koy gunge?
Waaw, liñ ko nar a gunge mooy que déjà bi mu waxee programme mi yëpp, dañ ne ko indil ñu documents yi, indil ñu programme, ñu xam ci lan lay yëngu. Au delà de lii mu defal xale yi, moom dina yëngu ci xale yi nga xam ne seen jàng dafa yàqu parce que amuñu këyit, xale yi nga xam ne mënuñu duggee école parce que amuñu këyit. Ñu ne ko loolu ñun tam dinañ la ci ànd ak, dinañ ci ànd ak yow. Mu ne moom dina dugg ci dëkk bi, identifier xale yooyu. Bu ko ñëwee, ñun en tant que commune, en tant que collectivité, dañuy defar un document, envoyé ko au niveau du tribunal, au niveau des juges, ñoom ñu may ay audience foraine yoo xam dinañ mën a enrôler xale yooyu ba ñu am këyit mën a jàngi. Au delà de ça, xale yi taxawaalu ci mbedd bi di def mendicité, xale yi jaay te seen xale jaay du rôle am, xale jàng lañ ko sant. Yooyu yëpp bëgg na ci liggéey. Ñu ne ko nag ñun la mairie sera toujours à tes côtés pour accompagner la ci li nga xamante ne moom nga bëgg a initier.
Tey ñu ngeen doon amal benn organisation ba nga xamante ni da ngeen doon jox ndawi Thiaroye yi wala xale yi Thiaroye ay cadeau, mu nekk une première fois à Thiaroye. Qu'est-ce qui vous a motivé? Lan moo leen motivé ngeen initier mbir mi?
Voilà, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko waxee léegi léegi, mooy maanaam sababu jël ay cadeau di ko jox xale yi, maanaam à travers Marie association moom mu doon présidente bi, dafa initier li ñuy wax Lumière des enfants. Kon donc à travers Lumière boobu, moom mu dressé ci benn programme, du organiser dara sans pour autant balaa fin d'année bi jeex te dugul ci xale yi. Moom moo sabab lii. Léegi nag ci biir loolu nag mu ne dinaa jël ay cadeau neexale ko les parents démunis, les familles démunies.
Tey mu taamu ko def ko ci période Noël, ñu gisoon ni yooyu bëriwul woon sax li nga xamante ni moom moo di Thiaroye yi. Tey initiative boobu naka ngeen ko gisee?
Waaw, man initiative boobu ni ma ko gisee moom mooy dama koy saluer encore. Moo tax ci sama biir discours toujours dama naan ko Marie, dama lay ñaanaat encore lii, chaque Noël bu suñu egsee ba heure bi na nga ko defaat. Ndaxte lan moo tax da nga ko war a defaat? Parce que les enfants du monde reçoivent des cadeaux à travers de leurs parents. Tubaab yi, les familles nantis ñi nga xamante ni seen loxo jot na seen ginnaaw, fi mu nekk nii soo demee partout dans le monde ñu ngi jot seen i cadeau. Marie moom mu ne du ko def feneen fudul biir Thiaroye, commune am bi, ci biir gox bi, ci biir banlieue bi, seet ay xale yoo xamante ne, seet ay parents yoo xamante ne, seet ay familles yoo xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, mu jox leen ko. Loolu moom mooy sabab bi. Te vraiment damay saluer initiative boobu. Moom c'est une battante aussi, di ko wax ne ko na dem ci kanam rek, dara dootu ko téye.
Mbokki Thiaroye yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, tey ki nga xamante ni moom moo di Marie moom moo doon amal rek Noël, doon jox ñi nga xamante ni moo di ndawi Thiaroye yi ay cadeau. Moom nag amu ci xàjj ak seen, ànd nag Thiaroye gi yëpp jox ñi nga xamante ni ñoo di ndawi Thiaroye yi ay cadeau Noël. Lii nekk une première ak association bi nga xamante ni rek moom moo di association Lumière des enfants. Moom Marie mu ànd si woon ak askanu Thiaroye bi yëpp doon leen jox ay cadeau Noël. Ka noonu Thiaroye Info di profité ci occasion bi di souhaiter un joyeux Noël à la population thiaroyoise, waaye it di profité ci occasion bi naan bonne et heureuse année à la population de Thiaroye.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.